Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan as lëf nag ci fi nga xamee ne fi la liggéeyu daara ji toll, ñu soog a ñëw ci suñu waxtaan ak yéen. Waaw, kon gis ngeen ko, ñu ngi toll ci tey ji la ñëw def échafaud pour mën a tàmbali raax bi. Donc coulé woon nañu ba pare, gis ngeen ko, coulé nañ ba pare. Donc mi ngi toll ci incha Allah bu subaa la ñuy tàmbali raax bi. Mi ngi teg na échafaud ba noppi, tey loolu la xëyaale. Incha Allahu bu subaa xale yi xam naa ne dañ ciy jàpp rek pour ñu mën a dugal suuf si suba, mën a tàmbali liggéey bi ci kàttanu Yàlla. Ngoog électricien bi dugaloon na keroog ay fiilam ay ak racoolam ba noppi. Donc foofu la ñu tollandi. Waaw, kon incha Allah lii itam ci raax bi la bokk ak extérieur bi, ak extérieur bi. Waaw, lépp ci raax bi la bokk. Léegi nag bunt yi ak frontières yi ñoo nekk nii. Yàlla dogal na, alhamdulilah, moom itam livré nañ ñu ko, livré nañ ñu suñuy bunt ak suñuy frontière ñoo nekk nii. Loolu moom féete na boor. Ciment bi aussi am nañ fi 4 tonnes, astafurlah, 3 tonnes 50 def naa moom la wàññi, moom la wàññi. Suuf si tamit des na ci biti, dañoo tëj buntu bële nekkoon ma àgg fa sax boole ko ci liñ leen di woon. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo fi ñu toll. Bu ñu Yàlla dimbalee, su subaa dañuy song suñu raax. Bu raaxee dafay monter bunt yi ak palanteer yi. Mu mel na kon def nañu jéego yu am solo. Ciment bi moom la wax ne il faut que ñu dolliwaat 4 à 5 tonnes pour mën a raax biir gi ak biti gi. Loolu la wax ne xëy na daal buñ ci demee su ko matalul it daanaka dañuy wax ne jéego yi mat na, waaye biir gi daal moom li wér mooy danañ ko raax ba mu àgg. Raax façade bi li féeteeg biir kër gi. Su ko defee la ca des ñu song ko balaa nawet bi di ñëw, nga xam ni ndox mi dootul def ni mu defoon ci bâtiment bu njëkk bi ci suuf, nga xam ni da doon naw di dugg ci biir, di feeñ ci kaw ci tableau bi sax ak ci miiru biir bi. Kon foofu la ñu toll. Bu ñu paree song suñu peinture, song suñu carrelage. Kon mel na ne foofu la ñu toll ci liggéey bu mujj bi. Jënd ay fil dugal ko ci kii bi, courant bi. Bu ko defee itam am nañu yéene yokk benn panneau solaire pour mën a am batterie boo xam ne bii autonomie ba mooy gën a am doole. Ndax batterie bi fi nekk dëgg la, mi ngi def nag wax dëgg Yàlla li ñu bëgg, ndax mi ngi niital xale yi. Lamp yi dañuy fanaane tàkk ba bët set pour la sécurité des enfants. Man loolu laa wax, dama ne ay xale daal kenn du fay seeni lamp guddi, da nga koy bàyyi muy tàkk ba bët set. Bu ko defee ku ci yeewu mën a xam fu muy teg tànkam ba àgg biir douche bi. Fi ñuy jógee tamit ba ca douche ba lépp lampe la, parce que ci àll la ñu dëkk. Donc foofu la ñu toll ci mbir mi. Bu ko defee daal koo xam ni am nga yéene def ci ni nga xamee ne noonu lañ ci mbokk yi doon taxawoo ak kuy am yéene defaat ci, ndax des na ay jéego, ndax carreleur bi dañ koy fay, peintre bi dañ koy fay, kii nga xam ni tamit mooy àggale liggéey bi moom it am na lu bare luñ ko desal. Daanaka daf ñoo jiital, waaye nag amul laa biir am yéene ci liggéey bi. Kon nag bu ko defee ñu ngi leen di gën a soññaat, di gën a rafetlu, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu jàppale ñu. Numéro téléphone bi nag kon mooy 77 634 06 68, 77 634 06 68. Bu ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaan nag, di jéggalu guddaayu vidéo bi, waaye nag àddina moo ni bindoo. Suñu njàlbéenu waxtaan ñu ngi koy jëmee ci beneen waay bu tudd Ahmed Suzanne Camara. Miin ngeen ay njaaxumam yu mu daan wax ci jamono yi Macky Sall, njaaxum yoo xam ne nag lu ci ne waroon naa tax ñu woo ko déglu ko, lu ci ne waroon naa tax ñu woo ko déglu ko, ba ci ñaari militaire yooyu ñu waxoon ne dañ leen a faat, réer nañu, nangam nangam. Lu ni mettee, lu ni tiise cim réew, ñooñu dee naax saay. Loolu wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne lu ñu war a enquête la ba mu leer nañ nañ nañ. Moom Ahmed Suzanne moomu, un grand matamor, maanaam xaabar xaabar ji da ngay yaakaar ne borom fit la. Wallaay wallaay, xamaguma ku ni ragale, ku ni tàppete, ku ni boqate te ni rëye làmmiñ. Loolu la ñuy wax matamor nag, mooy day wone njàmbaar ak fit. Mi ngi taxaw nag ci benn vidéo naan menacé Macky Sall, kii dafa arrogant. Kenn du la menacé. Tu es insignifiant, Ahmed Suzanne Camara. Mérité woo woon sax wax dëgg Yàlla ñuy yëkkati suñu kàddu di wax. Waaye nag dañu ni duñu ko def xejj ak seen, kee wax ñu noppi ca, kii wax ñu wax ci, déedéet. Par kenn kenn ku ci wax dees na la tontu, donte nag sequñu koog yéen directement. Tu es insignifiant. Ci nguurug Macky Sall musuñu la jox benn forme de responsabilité, boolewuñu la ci dara. Yow daal demal ci plateau télévision yi, yaag ku mel ne ay Birima catégorie googu, di waxi njaaxum, di wax waxi dof, di wax waxi ku wone am fit dara. Xaabar xaabar gi yëpp, amuleenu fit, amuleen jom sax laay wax, parce que am na façon yooyu ku koy def mérité woo sax ñu lay bàyyi xel. Ci jamonoy Macky Sall joxuñu la benn responsabilité, boolewuñu la ci dara dara dara. Fii nag say moroom a ngi fi yoo xam ne ñoom ñoo la gën a xam ne ñuy reewee. Ñooñu moom yaakaar naa ne ku koy jaay ci réew mi da nga fi dajanteeg ku la ko dàq fuuf. Les institutions nag restent des institutions. Macky Sall, man boo bokkuma, musuma bokk ci ku koy jàll baat wala may jalgati àq yi nga xam ni moom laa warloon teeg moom. Kon ñii fi nekk tey, boo leen respecté wul, li daan xew mooy xew, li daan xew mooy xew. Te yaakaar naa ne kenn du la jaay doole. Man boog duma fekk kenn di la jaay doole. Kenn laa dul nangu ci réew mi ñu jaay ko doole, parce que ci loolu laa mës a taxaw. Waaye nag soo fi nekkee di cëpp-cëpp ci kaw nit ñi, des na la lijjanti lijjanti gu gaaw, da nga may nit ñi jàmm, parce que yow boobu système nga xam. May wax muy menacé naan man ak maag yéen la opposition. Dama ne da nga régler par force. Su ma la ko waxee war nga koo gëm. Ñu ñëw nag ci wax ji dëgg-dëgg nag, li am solo ñu war ko wax mooy waxoon naa leen fii ne leen Bachir Diomaye Faye ak équipe am, bi ñu ñëwee ci réew mi, su ma juumul fekk nañu Macky Sall saax-saaxee li fi nekkoon. Loolu laaj leen ko ñu nekk ci nguur gi, laaj leen ko ñu nekk. Démb rek dégg naa ko, gis naa ko, maa ngi ci nekkoon di ko gëstu ak di ko gën a leerlu. 40 milliards la ñuy wax ne moom la jëndee jet privé. Maa ngi ci di ko gëstu, waaye loolu mooy li feeñ. Macky Sall du nit, c'est un monstre, c'est un monstre. Ku iñaane waa Sénégal la, ku soxore waa Sénégal la. Waaye da leen a mere boole ci ne xaaral su may dem duma fi ba dara. Kon Bachir Diomaye bu ñëwee, amoon naa tiit moos ci mu am jafe-jafe weer dee sax mu am problème mu fay ay salaire. Waaye waxoon naa leen ne bala ñoo dem ci or wala zircon wala pétrole wala diamant wala lu mu mën a doon, réew mi saax-saax googu moo taxoon mu néew doole.
Bismillah walhamdulillah.
Saax-saax gi moo tax mu néew doole. Saax-saaxee googu nag moo war a jeex. Ay niche d'argent laa leen doon wax. Niche d'argent yooyu, suñu fexee ba nga xam ne ay ruq-ruqaat yu ñu dugal xaalis ak ruq-ruqaat yoo xam ne fexe nañu ba xaalis mënatu fa am, loolu lu jara lijjanti la. Ñu tàmbalee ci recrutement abusif, recrutement tous azimuts, ay emploi fictif, mooy ay nit ñoo xam ne xëyuñu gontuñu, existé wuñu sax. Moussa Keita ngeen Keita ngeen baal ma, Jemba Fall, Alioune Gaye, Kumba Mbeng, ñooñu su fekkoon dañoo dee sax musuñoo existé, ay tur la rek.
Ñu jël leen defal leen ko ay emploi di ko fayeeku weer. Bokkul ak ñi nga xam ne ñu nga tëdd muy dox, ñu leen di fay weer te amaluñu réew mi benn njëriñ, benn njëriñ, benn njëriñ. Nga xam ne dafa àgg ba ci masse salariale bi, maanaam li nguur gi war a fay ci ay solde tuuti, kon danga ne liy dugg mënu ko. Te ñooñu buñ leen fi jële woon léegi mbir yi jaar yoon. Mountaga Sy dégg ngeen ko, lu dege junniy nit am nañu ci tudd waa Fuuta. Bugguma personnaliser, bugguma stigmatiser fenn, waaye loolu yaakaar naa ne ci li ñu war a lijjanti la bokk. Siré Dia nag moom preuve yaa ngi fii ci Thiès, quartier boo dem Siré Dia jël na fa ay nit ñoo xam ne ñii amuñu benn qualification. Ñoo ci am diplôme aw ma ak ñoom problème, donte BFM ngay am, donte nga amu BFM, waaye à la limite ay nit ñoo xam ne mënuñu bind seen tur. Lii kat moo fi nekk ci ay nit ñoo xam ne dañ doon politiquer loolu. Te loolu nag secteur yépp ci état bi, secteur yépp ku ñëw rek da ngay saboter, jël say mbokk dugal, jël say militant dugal, jël say mbokki jabar dugal, jël say dëkkandoo dugal, ba nga xam ni état bi léegi attanatul mbir yi ndax salaire yooyu nga xam ni ci ndoddam la tegu. Kooku niche d'argent la tudd. Li nga xam ne moom moo nekk ci logement de fonction yi, ndox mi di sax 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 nga sànni ci say fleur. Ndox moomu xaalis la boo nga xam dañ koy war a fay SDE wala SONES su ngeen xamee tur wi. Senelec ñu yoral ko xaalis ci électricité boo xam ni lampe yaa ngi tàkk, jabaru boroom kër gi yor frigo, yor fer à repasser, yor lépp lu mu yor, appareil ménager, courant koy doxal. Facture boo xam ne bii na tulleeg màlle, bokkul ak carburant bi nga xam dañ koy saax-saaxee. Buñ la ko joxee daanaka yow doo ko jeexal ci weer wi, nga koy may ña la neex. Buñ la ne woon sax kaay nga carte ngay jël, nga jiit léeg nit dem ba ca station ba mu taxaw, nga dugal sa carte xellil ko. Lii ma leen di wax xam ngeen ci dara, gis ngeen ko. Ngeen ñëw ci corruption bi, marché boo fi gis rek gré à gré yeeg entente directe yeeg yu kenn xamul. Looloo waral buñ la joxee marché lañ lay lan sa budget bi nga xam ne moom lañu la tegaloon, su dee 1 milliard, marché bi daanaka mën naa wax ne buy tàmbali yow yaa ngi ak 600 millions, 400 millions yépp naaw na ba dem. Yow nag nga daal ni ah, comme 1 milliard laa ko waroon a liggéey, ah damay jël 100 millions yi def sama poche ba noppi, jël 500 millions yi lijjanti ci projet bi fu mu yem neex. Bu ñu àggee ci réception ba nga daal di waxanteeg ingénieur bi, am loo ko tëgg mu defal la réception. Loola projet boobu daanaka mën naa wax ne du daw 3 weer, te projet la bu waroon a daw 5 at ñu soog cee def loxo. Li ma leen di wax yéen a ngi ciy teg seen bët. Poste fi mu toll nii tembe, poste mi ngi ne groupe sukk parce que Siré Dia moo fa jële jële jël ba mu neex ko yàq ko. Gis ngeen fi campagne électorale boo xam ne bii 2019 defe na ay auto poste lañ daan jël di ko campagne, carburant poste. Am na sax agent yoo xam ne agent yi poste lay doon, boo ko campagne lu suñu paree soo moytul mu def la mu indil lay problème. Moo tax attanatul salaire yi. Léeg-léeg agent poste yii li may wax nag, ku sa mbokk di liggéey poste xam nga ko, ku ko weddit laajal, ku ko weddit wooma ma wax la ne la diw ak diw ak diw. Léeg-léeg ñu dem ba le 5 ba le 10 seeni salaire du wàcc. Li ci gën a garaaw mooy ñi defoon seen xaalis ca poste am fa compte, fi mu ne nii mënuñoo jot seen xaalis. Loolu jaadu na cim réew. Ñii 100 000, ñii 200 000, ñii 1 million, ñii 2 millions, ñii 3 millions. Xaalis baa ngi ci biir poste bii, nee ñu mënuñu ko jot. Ku ca bokk moo ma ko wax, man mat na 3 wala 4 weer. Defe naa àddu woon naa ci ay ab jamono. Ñii ñépp ñu leen di wax, newuma kenn ñu dàq kenn, waaye dama ni war nañoo toog xool ñooñu ñu doon jël ci diirub 7, 8, 10 at yi fi passé, ñu defal leen ay test ca service ba ñu ne, ca service ba ñu ne ñu defal leen test, xool ndax ñii poste bii ñu fi loo fi liggéey lañ lay wax nga ne nangam, ñu woo la boole la ak ay technicien.
Ñu xool ndax yow mii lii ñu wax ni moom nga fiy liggéey yaa ngi koy def, ndax service bi soxla na loolu. Su ko service soxlaa te nga mën ko, ñu bàyyi la fa, defal la un CDI, contrat à durée indéterminée, jox la sa àq yi ak yelleef yi. Su dee mënuloo ko wala service ba soxlawul loolu, ñu rompre sa contrat, li résilier contrat bi, jox la la nga xam ne moom la àq yi àq ak yelleef warloo, nga ñibbi wuti leneen, nga wuti leneen. Ñu ñëw ci Grand Train du Sénégal, moo tuddoon PTB, Petit Train Bleu. Sabotage weesuwul li nga xam ne moom la ci Macky Sall defoon. Ay techniciens rompus à la tâche, affaire autorail xam ko bu baax, nga dikk créer TER, mënoon a jël ñooñu reverser leen fee ak seen expérience. Ña fa gën a néew expérience, 20 ans mat na ko. Xam-xam train, lépp luñ ci jëm ci wàllu fonctionnement wu train ya ca aju, ñooñu boo leen reversé woon fee. Waaye il fallait mu jël ay mbokkam, ay mbokki politique am, ay militant, ñu jël leen lobb leen ca TER ba. Ñii ñu bàyyi leen ci PTB boobu ba yàgg ñu ne tudde nañ ko Grand Train du Sénégal. Ana Grand Train? Ana Grand Train bu Dakar Saint-Louis dee, Dakar Kaolack dee, Dakar Bamako dee, ana lu ci des? Ah, xaare, maa ngi ñëw wax leen lan mooy Grand Train du Sénégal. Kuñ fa andi ne la yaay boss bi, la ngay jëkk a def mooy ñi nga xam ne ñoo la wër nga yóbbu leen au frigo. Ñi nekk ci direction bi xam expérience, xam kër ga, xam lépp, nga wuti say niti bopp, jël leen teg leen ci sa wet, ñee dem toog fële. Capital expérience ba sa yoon nekku ca. Kër googu tey, Grand Train du Sénégal, entre 200, 215, 220 agents, presque 200 yi ña nga tëdd seen kër, lu xaw na koo jege en tout cas. Tëdd laa leen wax de, waxuma leen ay toog de, tëdd muy dox foofu nag la am. Kon loolu nag mooy dëgg-dëgg nag, tëdd muy dox. Ñoom nag coobarewuñu ñu ko, ñoom bëgguñoo tëdd muy dox, dañ leen a tëddloo te ña ngi leen di fay seeni salaire. Loolu bokkul ci liy delloo réew ginnaaw. Kon dañoo war a éradiquer benn yoon Grand Train du Sénégal. Doom ya fa nekk ak jarbaat ya fa nekk ak rakk ya fa nekk ak xarit ya fa ne, ñu seet état du Sénégal fan la leen mën a dugal, parce que seen expérience kenn waru ko sànni, kenn warut a sànni seen expérience, am na fu mu mën a jëriñ. Ñu jël leen dugal leen fa, te kër ga ñu tëj ko, kër goo xam ne gii liggéeyatul lu yor agent yi, même charge service bi mënatu ko lijjanti. Kon kay foofu doxatul, kon doxatul. Arrêt d'activité ñii ma lay wax 200 octobre 2019 laa la wax de, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 24, 5 ans, 5 ans yoo xam ne ñooñu liggéeyuñu. Li ma leen di wax, ku ko weddi demal vérifier. Tëddu tëdd di dox gënalu leen. Ku sañoon booy liggéey di gagner salaire, gagner ko ci sa njàmbaar. 2 mois ci ginnaaw, Grand Train du Sénégal di def petite distance dans le Sénégal, Thiès Diamniadio. Ñu ne dañoo bëgg train boobu après bu demee Diamniadio ñu relier. Mais loolu mooy lan? 8h05 lay àgg Diamniadio. Li ma lay wax, enquête laa ci def ba mu leer ma naññ. Kon kooku dana fekk ñi bëggoon a dem Dakar, ñoom ñibbi nañ bu yàgg, ña nga ca Ndakaaru. Train boobu Diamniadio Thiès 1h05 10 minutes la koy def, léeg-léeg mu ëpp ko. Kon kooku lu ci nit di def? Ku ko weddi li may wax, suba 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 demal nga xool train bi ndax dana fees. Loolu amul njëriñ, kon arrêté ko mooy yoon. 2 mois bi ñuy waaj a élection ci la ko Macky Sall démarré. Lu muy jëriñ kooku côté financièrement baaxul, baaxul. Charge train bi rek déjà, carburant diesel su dee moo koy doxal wala loola ak agent yi ci war a nekk ak leneen ak leneen, loola gaw ma ne mi ngi dox ni mu war a doxee. Kon yooyu yu war a jeex ci réew mi la. Niche d'argent yi laay tàmbalee, du ñàkk ñu wax ci yeneen. Lii daal, su nguur gi taxawee ci yii jeex, danañu am xaalis bu ñu mën a liggéeyee te àggaguñ ci pétrole ak zircon ak or bi.
Lijjanti or bi di toog ak yeneen ak yeneen, rompre contrat pétrolier yi ak yeneen ak yeneen, revoir ko ba xam lu ci njëriñu réew mi. Loolu daal mooy suñu waxtaanu tey ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.